Aywa, tey nag destination Sénégal dañuy dem ca Bawol, dëkk bu ñu naan Kër Madiop Jëmb. Foofu nag ca Bawol ñu ne ku ñuy wax Njoogu Jóob moom nag dund na daal ba dëddu. Waxuñu ko nag bi suñu kàddu, ñoom ñoo ko wax nee ñu dund na ba dëddu te mësta dégg sigil ndigaale. Wax jooju fan la jóge, ana lan moo ko waral? Tontu li Babacar Diouf lañ ci àndal. Xaw ma nag ban xeetu moyen de transport la jël ngir dem ca dëkk ba. Dañuy ànd ak moom seeti seetaani élément bi foofee ca diwaanu Bawol.
Waaw, Kër Madiop la nu nekk tey. Kër Madiop nekk diggante Bawol, Kajoor ak Njàmbur, nekk dëkk boo xam ne nii dëkk frontière la, nekk ci xolu Sénégal. Kër Madiop nekk dëkku histoire. Dëkk boo xam ne nii buur yi nga xam ne ñoo nekkoon Kajoor, nekk Jolof, nekk Bawol, doon nañ fi daje. Kër Madiop. Góor gi Njoogu Jóob moo fi nekkoon, dundoon ay at yu bari, njabootoon lool. Njabootam boo ko doon xool tollu woon nañ ci 20 yoo xam ne ni tegal na. Wante li ci jot a doy waar moo di góor gi de kenn mësu ko ne sigil ndigaale ci njabootam. Modou Diop sëtam la mu ñuy nettali yii le kéemtaan.
Waaw, suñu maam Njoogu Jóob dafa waxoon ni dootuma dégg sigil ndigaale, dootuma dégg sigil ndigaale. Nag bi mu ko waxee ba ni mu fi jógee, mu dund 90 at yu manqué tuuti, kenn mus ko wax sigil ndigaale. Te loolu wax dëgg Yàlla ci histoire xamuñu, ci histoire wax dëgg Yàlla mosuñu ko cee dégg. Muy lu am solo loo xam ni Yàlla mi nga xam ne moom moo mën a maye, mayan na ko loolu mu nekk lu am. Te nee nañ sax ak jur sax bu ko masaana am, Yàlla day dogal maanaam faw rek bu reppee dëgg-dëgg dina génn ci loxoom. Maanaam amul na kenn koo xam ne ku ko sës koo xam ne bu faatu woon ci moom dinañ ko wax sigil ndigaale. Diirub ba mu ne dootuma dégg sigil ndigaale léegi amut woon ba ne.
Nga xam ne moom la ñuy màggal tey, lan mooy fan la toj comme on dit?
Waaw, Madiop toj na jëmb ma kii Njoogu toj na, ndax doy na rek ci xar baax nga ni moom dund na ba faatu musta dégg sigil ndigaale. Te ñi nee nañ amoon nañ 30 doom, mais man ci samay gëstu yi ma am 20 doom yoo xam ni xam naa leen ak seen i ba ci descendant ba ci ñun ñi, ke kenn musu ko wax sigil ndigaale. Nee nañ sax ak jur bu ko yoroon ba man nar a médd da koy maye mbaa ñu kii ko mu door a kii, waaye mus dara musul jóg dee ci loxoom lu dul loo xam ne moom ci coobareem nag comme lu mu war a ren ak yooyu. Kon loolu rek boo doon xool ci histoire àdduna, humanité, kenn koo xam ni benn nitu Yàlla boo ko mas a dégg wala kenn koo xam nitu àdduna koo ko mas a dégg amul.
Dëkk bi di dëkku cosaan, ngeen bëgg ko dundalaat. Lan mooy cosaanu Kër Madiop?
Ba mat a samp kër Madiop moom dañuy diis ba ñëw ba fii sanc dëkk, maanaam tout près de Jokkaan nag ñuy wax naan Kër Madiop, Kër Madiop, loolu mooy turu Kër Madiop. Kantaan ak jëmb bi ñuy wax, parce que dañuy wax ni Maysa Tend Wejji Fall moo fekkoon Madiop ci diggante Kajoor ak Bawol, ni ko góor gi noo tudd, mu ni ko Madiop, mu ni ko demal ba ca jëmb be. Loolu moom amut, parce que gëstu yi ñu def te muy yu leer yoo xam ne mënees na cee sukkandiku, diggante Maysa Tend Wejji Fall moomu ak Madiop am na une trentaine d'années seen diggante, ndax Maysa Tend moom yaakaar naa mi ngi régné de 1719 à 1748 moom la régné. Te kon def na 29 ans de règne, moom moo nekkoon Damel du Kayor. Te Maysa Tend Wejji, Maysa Tend Fall moomu mi ngi dee en 1748, te Madiop mi ngi juddu vers les années 1770. Kon booy xool kii gaañu na ba am 30 ans Madiop door a juddu moom, waxuma la nag sos Kër Madiop. Bi ñu de continuer suñu gëstu, dem nañ ba xam ni Kër Madiop ñi ngi ko sos vers les années 1800. Mais jëmb boobu ñuy wax nag, Madiop mi sos Kër Madiop moom la yaayam tudd Jëmb Njaay. Jëmb Njaay moom mi ngi ko takkee ndattu gi, ndattu gi à 0 kilomètre la de Kër Madiop. Kon loolu moo indi Kër Madiop jëmb.
Fi ñu nekk nii nekk dëkk bu am taarix, dëkk boo xam ne nii tamit cosaan li ba léegi ay doomam ñu ngi koy topp, ay sëtam ñu ngi koy topp. Nee nañ dëkk la boo xam ne nii ki fi nekkoon di seen maam di Njoogu dund na ay at yu bari yoo xam ne nii kenn mosu ko ne sigil ndigaale. Loolu rek ay kiraama la. Xam naa dañ leen di jox dig daje beneen yoon ci beneen dëkk.
Aywa, ñuy jaajëfalaat bu baax a baax Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye. Foofee la dem muy Kër Madiop Jëmb ak liñ ci wax lépp ci taarix, muy loo xam ne dafa bokk quand même, Malick, ci cosaanu réew mi.
Et même sur le plan géographique, placement Kër Madiop Jëmb dafa ñetti diwaan ñoo ko séddoo. Muy Kayoor, Bawol ak Njàmbur. Ndax man yàgg naa dégg dëkk bi, ndax bu ñuy ci garage ba boobu xam suñu kër, wetu garage la nekkoon. Donc gars yi bu ñu daan woote dañ daan kër Cëng ak Mbaylaar, Kër Madiop Jëmb ak Ñaaxeen. Donc Kër Madiop Jëmb, li nga xam ne mooy particularité bi déjà mooy Madiop moo ko sanc, waaye yaayam moo tuddoon Jëmb Njaay, ñu koy tuddee Madiop mu jëmb ba mu egg ci Madiop Jëmb. Mais lii moom, wax dëgg Yàlla, lu ñu war a gën a gëstu la, gën ko yaatal, parce que dund ba am lu mat 20 bant, kenn musul ñëw ni la sigil ndigaale. Loolu je pense que lu ñu war a gën a gëstu la, parce que c'est un miracle. Te mayu Yàlla la bu nga xam ne du ñëpp la ko may. Comme ni ñu ko waxee, man musuma ko dégg fenn, ku nga xam ni juddu nga ba màgg ba majeur, ba am soxna, am lu mat 20 doom wala lu ko ëpp, kenn musul ñëw ni la sigil ndigaale, wala doom musul deewee ci sa loxo. Loolu mayu Yàlla la.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Merci beaucoup, jërëjëf Malick Thiandoum. Merci également ak Babacar Diouf mi ñu àndaloon ci destination Sénégal bi. Ni mu ko waxee foofu nag, ci xolu Bawol la nekk, waaye dëkk la boo xam ne
dégg xasida yi tamit nga xam ne dëkku murit la, dëkku lislaam la.
Dëgg la.
Macha Allah.
Voilà, mu bokk ci taarix bi. Ñu jaajëfal bu baax a baax encore une fois Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye. Léegi léegi Bakary Cissé mi ngi ci buumu jokkoo gi, ma nga foofu ca dëkk.